Ànd ak ñu ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi am mbégte bu yaatu dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce. Faram Facce, ñu leen koy dikkee àllarba bu jot ci waxtu bi lañ ciy dikk ak yéen, muy émission boo xam ni dafa sababoo di dikk ci tolluwaay réew mi, di ko Faram Facce ak ay ganam. Loolu mooy li nga xam ni, mbokk yi, moom moo sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen àllarba bu jot en direct ci waxtu bi. Ñu am ci mbégte bu yaatu di ci ànd ak yéen. Gannaaw bañ leen nuyoo, ñu dalal suñu gan, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lay wuyoo. Mu nekk honorable député ci Assemblée nationale, nekk vice-président ci groupe parlementaire Liberté Démocratie ak li nga xam ne mooy Changement, nekk itam njiital mouvement bi di Nekkal fi Askan Wi. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce. Sëñ bi Mbacké, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax, di nuyu Sénégal yi nga xam ñoo ñu seetaan yëpp, pour waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy yitte soxlay askan wi, pour que ni nga xam noonu ko waxee, nekkal fi mouvement Nekkal fi Askan Wi. Di nuyu waa Touba, di ko tàmbali xalifa général des mourides, di ñaan mu yàgg fi te wér, ak mboolem kilifa diine yi. Di am mbégte baax ñëw jàkkaarloowaat ak yow.
Jërëjëf sëñ bi, ñu am mbégte itam ci recevoir la, honorable député, ni ma ko waxee, bokk ci li nga xam ni moom mooy kujje gi ci Assemblée nationale, loolu la ñu mën a wax, bokk itam ci coalition bi nga xam ni Wallu Askan Wi. Wallu Sénégal plutôt, Wallu Sénégal ñoom ñoo ko taxawal, nga nekk ci député foofu ci Assemblée nationale. Mu nekk loo xam ni itam lu ñu war a taxaw la, ndax lu jiitu Wallu amoon nga yéene dem Yeewi, ànd ak waa Yeewi. Lu jiitu Wallu amoon nga yéene ànd ak waa Wallu, waa Yeewi, waaye waa Yeewi dafa am ñoom nu ñu la gisee woon, rawatina ñi nga xam ni ñooy waa PUR foofu ci biir Yeewi. Ñoom ñu jàppoon ni dafa am foo loo mosoon a jaar ak sëriñ bi, muy seen kilifa, te loolu tant que jégguluwuloo ci wala leneen, ànd bi du mën a nekk. Noonu lañ la beddee ci boobu. Après nga dem Wallu, Yàlla may la fa ndam. Jaar-jaar boobu, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulullah, di gërëm Yàlla bu baax, ndax ni nga ko waxee da nga ko tënk, waaye boo xoolee fi nga mujj rek mooy lépp lu am Yàlla la, parce que ku bàyyi lépp Yàlla rek, mën naa ni Yàlla miy womal mën na laa womal yóbbu la fi gën. Bi nga xamante dafa nekkoon ci benn parti muy Bokk Gis-Gis ak si wosi, bëgg sama liberté ak sama ngëm-ngëm tax ñu bëggoon maa yóbbu foo xamante nii tey bokk ma ak ñoom fu ñu nekk. Bi ma yëgee loolu, c'est la créé mouvement Nekkal fi Askan Wi. Ginnaaw bi nga xamante taxaw naa taxawaay bu am solo ci 5 at ci Assemblée nationale, taxawaayu Nekkal fi Askan woowu noonu. Bi ma laajee mouvement bi, dëgg Yàlla, opposition bi yëpp ñëw wuy si ma. Bi ma waxee tamit, ñëpp xam na ni fi ma bëgg a dem mooy opposition laa nekk, nekk opposition radicale contre Macky Sall ak nguuram. Ña fa nekkoon nag ay coalition la woon. Yewwi Askan Wi ñëwoon nan, Wallu Sénégal ñëwoon nan, Gëm Sa Bopp ñëwoon na, ak ñeneen ñoo xamante ni bi ñu noppee kenn ku nekk am nga man contact pour ñu ànd pour liggéey. Bi loolu amee, passage may nuyu la présidente Aïda Mbodj, moo ma njëkk a sollicité si Yewwi Askan Wi, wax ma ni ma Yewwi Askan Wi dañ laa soxla suñu côté, parce que ñun fu ñuy dem rek dañuy réclamer suñu wet, daal di may wan yoon bi ñuy jaar. Mais comme Yewwi Askan Wi aussi, le président Ousmane Sonko laa ci amal relation amitié boo xamante ni sama diggante ak moom sori na te yàgg na te xóot na, ñuy dem lente ko fekkalante fekk su ñeneen ñi. Ah, bi ma waxee tamit, dama waxtaan ak sama waa mouvement, wax ne leen kat ñii ñëpp ñëwoon nan, waaye ñii ñoo njëkk jóg ñëw pour contacter ma pour mu bokk si ñoom, pour mu leer. Ñoom tam ñu jox ma foire, ñu demande li nga xamante ne mooy suñu addition si mouvement bi. Ñoom bi ñu defee li nga xam mooy conférence des leaders, ñoom waa PUR imposé li nga xamante ne mooy seen veto, wane ne Cheikh Abdou Bara Dolly du dugg ci coalition bi. Mu am sax ay wax yu bare bare bari ci li nga xam moom lañ jëloon comme prétexte, mooy am na ay jamono 2 at ci ginnaaw boobu kenn xamutoon ay coalition dana am, am na loo waxoon suñu kilifa diine, te ku ne xam na ne Serigne Moustapha ñoo bokk maam, sama mag la. Même bu fekkente ni wax naa ko lu ma ko warta wax, tamay rakkam sax, bu nee ma kaay nga jéggulu sa mag, am naa sañ si jéggulu ko, parce que man foofu laa ko jàppe, ndax man taalibe laa te dama woyof. Mais malheureusement am ay waxtaan fu mujjul sotti, ñu dem ba nga xam Ousmane Sonko si boppam pare woon na pour génn coalition Yewwi ngir man. Te man duggum way, pare woon na pour génn coalition Yewwi pour man, parce que bëggul injustice.
Mais loolu kenn, loolu yow yaa ngi koy doog a wax xanaa.
Ah oui, parce que maa ngi koy doog a, yaa ma koy doog a laaj.
Mbir non, mbir bu àggee fenn fi boo laajee Passé nañ àgg foofu man ak moom.
C'est-à-dire yow egg nga foofu ak Ousmane Sonko.
Ndax Ousmane Ousmane, Waxuma li ñuy seq ci politique, mais dañoo bokk deret.
Ba moom mu bëggoon a génn coalition Yewwi.
Sama mbokk la, ñoo bokk maam. Beneen bi mooy bi loolu amee.
Ousmane, nu ngeen bokkee maam?
Ousmane, ki jur yaayam ak ki jur sama yaay ñoo bokk maam. Kër Samba Kane Ngomeen googu la dëkk ak Alaaji Maam Rawane Ngom. Bi loolu amee, ñu dem ba ci biir, man bëgguma lu yàq, ndax Ousmane la mu wax mooy injustice, bëgguma ñu koy teg nit ki, parce que dañ ma ko teg, ma xam li mu doon. Bu ki kenn jàppale nag, ma jàppale ko, parce que bi may jàppale Ousmane.
Donc su ma la déggee mooy Ousmane, propos yi waa PUR wax, moom àndul ci D'accordul ci ñu lay jégalu quoi
Àndu si woon. Oui. ci loo xamante ni n'importe quoi, parce que aussi tamit nit ku nekk nit nga. Waruloo jël maanaam politique bëgg ko def loo xamante ni pour que sa xeexu bopp la, ngir lii moo tax mënut dugg. Loolu bu boobaa ñoom bu ñu ay yore réew mi, day mel ka ni képp koo xam waxoon nga leen dara wala nga def nga dara, dañ lay fayantoo ak yow. Bon, bi loolu amee, man bëgguma lu yàq. Ma wax Ousmane, ma ne ko seen coalition bi ngeen nekk des si. Aïda Mbodj ci boppam woo ma, ma dem këram ak Malick Gakou, ñu ne ma dañ lay ñaan ngir Yàlla, boo bàyyiwul Ousmane day bàyyi, te bëgguloo coalition, bëgguñu coalition bi tas. Ma ne neel Ousmane na reste coalition bi.
Te doon baara yëgoo.
Ah non, lu muy nekk baara
Ba non, li ma bëgg a wax mooy ñoom ñu ne la soo bàyyiwul Ousmane day bàyyi.
Oui.
C'est-à-dire est-ce que doon baara yëgoo pour yow nga bàyyi?
Ousmane moom Ousmane moo ma njëkk a wax loolu, parce que man jàppoon naa ne rek.
Pour yow nga bàyyi laa wax.
Man xam nga man Dégg naa baax li ngay wax.
Ndax sëñ bi, li may wax dégg nga ko? Déedéet, li ma wax déggoo ko de.
Ndax Ousmane moo ma njëkk a wax ni ma d'accord si lii li ñu wax. Mais gis nga nit ku nekk aussi tamit, man li ma jàpp mooy sa ëllëg Yàlla moo ko yore. Gis nga fekk ni Yàlla defar na wàllu gi nga xamante ni tey le président Ablaye Wade moom moo ko créé woon.
Sëñ bi, xalaatoon nga yow, est-ce que ku la yeewoon fajar ne la Ousmane Sonko bàyyi na Yewwi, ndax yow di nga ko gëm?
Dinaa ko gëm.
Ok.
Dinaa ko gëm, parce que nit ku nekk kaddu nga am, te man kaddu laa jàppi nit. Mais loolu daal foofu la affaire bi jaar. Malheureusement mujjul ànd bi amul. Coalition Wallu, président Ablaye Wade ci boppam, wax dëgg Yàlla, ci baaxam ak ci bëgg maanaam ñu continuer suñu liggéey ci Assemblée nationale ak taxaw guñ ko taxawoon ci foofu, mu wax ni dafa bëgg ñu bokk ànd coalition, parce que xam na ni bu ñu ànd ak ñoom coalition, lépp lu ma ñàkkoon ci Touba mën nañu ko amaat. Parce que il faut que askan wi xam aussi tamit coalition lan moo ko indi. Mooy benn sax da ngay am sa base, am sa liberté, mën a exister loo xamante ni tey askan doon fekk si pour nga mën a coalition. 2019 laa njëkk a dem coalition ànd ak Idriss Seck, gagné ko Touba 129 000 voix. 2017 ñëw, Ablaye Wade laa njëkk àndal pour député, ñu gagné Touba 65 000 voix. 2019 Idriss Seck ñëw ni dafa bëgg ma jàppale ko. Ablaye Wade nanguut a dem élection, ma ànd ak Idriss Seck, ñu gañal ko 129 000 voix. 2022 ñëw élection locale, Ablaye Wade bi du ànd ak man coalition, mu perte Touba avec moins de 25 000 voix. Pape Diop mi ma àndaloon, ma jox ko 17 000 voix, muy 7 conseillers, mu tàggoog man am 143 voix commune Mbacké, am 800 voix commune Touba. Ma ànd ak président Ablaye Wade ànd en coalition, ñu gagné waat 109 000 voix. Kon jàpp naa ni coalition boo xam ne boo fa àndee yéenay gagné, ànd gi muy li ëpp solo pour intérêt Touba. Loolu moo waral bi nga xamante ne ànd gi am na, ñu gis ni man déposé naa samay parrainage ci Wallu. Bu ñu demee Wallu, Wallu tibb, Yewwi tibb, Benn Bokk Yaakaar mën naa tibb, parce que mooy gagné commune yépp, sauf tey exceptionnel muy commune Sadio la gagné wul, commune Mbacké moo ko gagné woon. Mais malheureusement, comme Yàlla dogal na coalition am na, mu tudd intercoalition Wallu Yewwi. Ah mais comme mën nañ jiital fa au niveau Touba, ànd gi day am. Man Ousmane Sonko maanaam ay 6 heures du matin moo ma wax, moo ma woo ci téléphone mu.